سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فاحمدوا الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام بجميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من زاد بفضل الرب، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يظفر بكل ما من الخير يصطفيه. فاطلبوا من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاه ذي الغزوات المرضية صلى الله عليه بآله وصحبه ذوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit yi fi teew yépp, yéen mboolem diine lislaam yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiyya, di jagleel ak nuyoo mboolem masaayixu turuq sofiye yi, di jagleel ak nuyoo mboolem jullit ñi fu ab jullit nekk, di jagleel ak nuyoo mbooleem ñi nga xam ne teewe nañ jullit ak mboolem ku yëngu ci lislaam rek foofi mën a yëngoo. Tey day bis buñ bokk boo xam ne yella na ci moom mu ndokkeel ci jullit ñépp ni mu yelle ci jullit yi ñu ndokkeel ko ci moom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jottali ay kàddoom yoo xam ne dafa bëgg ñu soññee ci diine ji ak ci taalibe gi, bëgg ñu gën a góorgóorlu ci lu baax. Yetti tomb yooyu nag bëgg na ko lool, bëgg nañu góorgóorlu ci diine ji. Kon nag war nañ leen fàttali diine mooy lan. Sëriñ Tuubaa kat dafa wax ne: amma tafakkuru fa aydan qad ataa min anfasil asiyaayi haysu uxbitaa. Sëriñ Tuubaa, xam nga suñu borom dafa wax ci Alquran ne: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaari la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñooña kon suñu borom moo digle ñuy xalaat, moo tax xalaat ak diine ñoo ànd. Moo tax Sëñ Tuubaa defar ko bunt boo xam ne loolu la ciy jàngale, moo ne ngeen xam ne xalaat ci li gën a sell ci yëf yi ci la bokk. Is fikratul fata turihil xasanaat mustafsiran kama turihi sayyiat. Ndax boo dee xalaat da nga xàmmee lu baax, dana la wan yiw yi nga xàmmee ko, mu wan la safaan yi nga teg ko. Wa hakazal imaanu laysa yasluhu ila biha aydan ala ma tafakkur. Ngëm it mënut a dëggu ndare bu da ngaa xalaat ba noppi. Isil fata isaa tafakkara xawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi. Ndax sëñ bi nee na bu nit ki xalaatee rek liimaanam day dëgër, dara du ko mën a yóbbu. Wa saxaral xaqu lahu yaqiina fa yaxtawi safaa wa tamkiina. Bu boobaa day daal làq ak sell ak dëgër, nga xam ne day way ci lim ne. Ndax boo gisee Sidna Ibrahima, xalaat ci la xamee Yàlla, ndax dafa njëkk a gis guddi daal ne lii daal xam naa mooy Yàlla. Loolu la soox dafa njëkk, guddi dafa jot, mu njëkk a gis biddiw ne lii mooy Yàlla. Biddiw bi suux, mu ne lii du Yàlla. Weer wi feqaat, mu ne lii kon lii Yàlla. Weer wi suux, mu ne du Yàlla, ndax kon du suux. Ba mu yàgg jant bi gën a génn, mu ne ah kon jant bi la, ndax kon moo gën a mag. Jant bi suuxaat, mu ne ah kooku du Yàlla. Mooy ba Alxuraan bi nett naan: falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haadaa rabbii, falammaa afala qaala laa uhibbu l-aafiliin.
Falammaa afala qaala la-in lam yahdinii rabbii la akuunanna minal qawmi daalliin. Falammaa ra'a shamsa baasighatan qaala haadhaa rabbii haadhaa akbar. Falammaa afalat qaala yaa qawmi innii barii'un mimmaa tushrikuun. Innii wajjahtu wajhiya lillazii fatara samaawaati wal arda haniifan wa maa ana minal mushrikiin. Daal dugg nag, daal dëgëral ak ngëm. Loolu xalaat moo ko may. Kon Alxuraan boo gisee Yàlla wàcce ko ci weeru koor, dafa bëgg, am na lu tax mu wàcce ko ci. Dafa bëgg xel yi yëngutuwaat ak xol yi ngir settantal ngirum mi mu indi, muy li ñu yonent bi indi. Nga xam ne dafa takkoo bu wér, talaasum am na ci diggante xaqlu wa diin, xel ak diine amuñ benn wuute, firente wuñ. Maanaam li nasaraan yi contradiction amul seen diggante. Maanaam lépp loo xam ne xel nangu na ko rek, lépp loo xam ne diine andi na ko rek, xel mënu koo dindi. Loolu kon ñaari xéewal la yu ñu Yàlla jox, yoo xam ne Yàllaa ko jagleel nit, yoo xam ne bu jëfandikoo xelam na mu ko war a jëfandikoo ci biir diineem, kon day daal di texe ci ngërëmul Yàlla, te texe ci ngërëmul Yàlla lañ bëgg. Bu fekkee nag dangaa bëgg a xam relation, jote gan moo am ci diggante xel ak diine, loolu day leer fi yow ci boo xamee ne ñoom ñaar benn xaalis lañ boo xam ne wet gi daal féete nii, gi wet féete nii. Wajhaani li umlatin waahida. Ndax boroom xam-xam yi ñoo wax loolu, ndax dañoo wax ne kenn ku ne ci ñoom ñaar lu fi Yàlla andi la, loo xam ne laa yunaaqidu ba'duha ba'dan, lenn mënu cee firi sa morom. Ni nit aajowoo am xelam ngir doxal addunaam ak wa binaa hadaarati insaani ak tabax civilisation ala asaasin min al ilmi, te bëgg koo tege ci fondement am xam-xam, noonu la aajowoo diine ngir diine ji mën a dëgëral ak jokkoom ci Yàlla. Bu boolee xel ak diine, bu boobaa jokk ci Yàlla day daal di yomb lool. Te bu jokkoo ci Yàlla, li mu bëgg lépp dana ko am. Ndax si mboolem ñu fi xaat yi ngeen dégg Alxuraan di netteeg ñooñu ñëpp, ku ci ne àggoon na civilisation foo xam ne fañ mën a yem la. Waaye boo fàttee Yàlla rek, lépp day daal daanu. Mboolem ñi Alxuraan di nett ñëpp, amoon nañ civilisation bu kawe ba àgg fa ca jamono jooju fu kenn mësu àgg. Waaye fàtte Yàlla ga rek moo leen indi lépp, lépp yàqu. Kon ñu xam diine lislaam jii ñu ne, ñu xam ne li tax Sëñ Tuubaa ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nujaddid, diine ju dul diine islaam santuñ ko fa Yàlla. Loolu li tax mooy diine lislaam mooy dëgg-dëgg diine yëpp, mooy xaqiiqatu kulli diine. Ndax lislaam maanaam fa islaam maanaam ixlaasul ibaadati lillaahi waahidil qahhaar. Lislaam mooy sellal sa jaamu Yàlla. Yonent yi Yàlla mas a yónni yëpp, ku ci ne boo ñëwee nee nga u'budu rabbakum rek, gëral leen diine. Maa lakum min ilaahin xayruhu. Ñoom ñëpp loolu lañ doon digle. Kon ñoom ñëpp lislaam lañ doon digle. Te ñoom ku ci ne da nga koy wax ci Alxuraan ni ko Alxuraan di nettalee. Ndax yonent bi ci boppam, wa umirtu an akuuna minal muslimiina la wax. Digal nañ ma ma bokk ci jullit ñi ba wa an atluwa Alxuraan ak may jàng Alxuraan ci sourate Naml, boo dee dana la ko jox. Isa moom it, falammaa ahassa Isa minhumul kufra qaala man ansaari ilallaahi qaala al-hawaariyyuuna nahnu ansaarullaahi aamanna billaahi washhad bi annaa muslimuun. Xawaariyoon yi mu àndal dañ ko wax ne ko seedeel nañu ay jullit lañ. Kon ñoom ñëpp ku ci ne saw nit lañ doon wut mooy bëgg a doon jullit. Moussa yi, wa qaala Moussa yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimiin. Moussa loolu la waxoon ay nit. Bu fekkee gëm ngeen Yàlla, wakiilu leen ci moom, bu fekkee bëgg ngeen a doon jullit. Kon Yuusufa bi ko Yàlla dajalee nguuram yépp ba lim bëggoon lépp mu am ko, lim ñaan Yàlla mooy nag ma faat ma doon jullit. Rabbi qad aataytanii minal mulki wa allamtanii min taawilil ahaadiis faatira samaawaati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal aaxirati tawaffanii musliman wa alhiqnii bis saalihiin. Kon loolu la doon ñaan. Kon ñun ñëpp ku ne ak doonu jullit nga doon ñaan. Gis nga Suleymaan bi muy war woo Balxiis, bismillaahi rahmaani rahiim rek la ko bind, allaa ta'luu alayya wa atuuni muslimiin. La la ko bind. Bismillaahi rahmaani rahiim la ko bind rek ne ko Ñëw leen fekk si ma te dooni jullit. Kon yonent yi njëkk yépp diine islam jii lañ doon wër. Ñi Yàlla jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ci seen bopp it Yàlla defal leen ko nag ñoom. Waaye ñoom ñëpp ku ne ci loolu nga doon def. Kon nag ab jullit xam ngeen ne war naa am noo mën a mel. Ginnaaw yonent yëpp ku ci ne bëgg ngaa doon jullit, kon ñun jullit ñi war nañoo jéem a nag tatbiix ak jullit na ko arraxiilul awwal doon defoon ak arraxiilu saani. Ndax ab jullit kat du ceggee ne lu ko neex def, du ceggee ne lu ko neex wax. Ab jullit it du ko neex, du ceggee ne lu ko neex def moroomu jullit. Al muslimu axul muslim, laa yazlimuhu wala yaxsuluhu wala yaxunuhu wala yaxqiruhu. Yonent bi nee na ab jullit moo jullit mooy mbokkam, waaye bu mu ko tooñ, bu mu ko gàcceel, bu mu ko wor, bu mu ko xeeb. Wax na ne lépp jullit ci ab jullit araam na ci moom, damuhu wa irduhu wa maaluhu. Sa moroomu jullit deretam araam na ci yow, alalam araam na ci yow, ak deram araam na ci yow. Ku ne war nga ko wax. Même bu defee xajjatul widaa ba noppi dane: inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum haraamun alaykum ka hurmati yawmikum haazaa. Loolu yonent bi wax. Kon nekk jullit dëgg wala nga nekk naafiq moo fi mën a. Naafiq moom ay meloom mooy koo xam ne isaa haddasa kadaba, sa lu mu wax du ko jàpp, wa isaa wa'ada axlafa. Loolu yonent bi ko wax rek. Bu dee lu mu la dee wor la, boo ko wóoloo, wa isaa tumina, boo ko wóoloo xaana mu wor la. Da nga koy wóolu ba jox ko sa biir, loolu mooy ak màndargam naafiq. Yàlla na ci Yàlla musal. Nañ fexe doon jullit, mooy li am solo. Te ñu xam ne lu baree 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 bare li tax mu xew te am, fàtte Yàlla rek mooy ko teg. Ndax li beneen waykat bi wax ne: xaridin ida ma siima xasfan jaahu wa isaa yusaamu ilaahuhu lam yaxrid. Ñun ñëpp liñ mel mooy ku ci ne ku tar mer ngay doon. Xaridin, ku tar mer ngay doon, isaa ma siima, dem toggeef na, xasfan toroxte, jaahu darajee boppam. Isaa yusaamu, buñ toggee ilaahuhu boromam, togg ko luñ ko war a togg nag, lam yaxrid, du mer. Bu ñu waxee Yàlla luñ ko war a wax, du la naqari, te yow lañ la def mu naqari la. Loolu moo ñu teg lu bari. Ndax koo gis ci ñun fatinin bi dunya basirin naaxidin, ku xam addunaam la, xam li koy jagal, waaye mutaxaafilin fii diini ji, ku sàggan ci diineem, mutaballidi, ku di gëlëm, ay mutaxayirin. Ku ne ci ñun noonu nga mel. Loolu moo indi lu bari. Te Yàlla, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kasiirin. Lu leen jot ci musiba yu mel ni natt yi fi amoon da dal àdduna bépp, ñoo ko teg suñu bopp. Te Yàlla mi ngi bàyyi lu bari sax. Te kat ñi njëkk woy ñëpp dundub xéewu ak bañ a fàtte Yàlla rek ak di dund dundub xéewu, li ñu tuddee dund bourgeoisie, mooy al wattaba'a allazina zalamu maa utrifu fii wa kaanu mujrimin. Dañoo topp dundu xéewu ba rek, mooy dundu bourgeoisie ba rek, ba mujj ñoom ñëpp ñu doon ay tooñkat, maa rak leen. Wa izaa aradnaa an nuhlika qaryatan, boo demee suratul Israa, wa izaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiihaa fa fasaquu fiihaa fa haqqa alayhaa al-qawlu fa dammarnaahaa tadmiiran. Bu fekkee damaa bëgg a alak ab dëkk, damay digal ñi nga xam ne, damay xiir ñi nga xam ne ñooy dund dund bourgeoisie ba, ñu daan fay def caay-caay, ma daal am fu ma dëgg ba daal leen di mën a alak. Kon Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Bari na Alxuraan waxaat na ko feneen ne: wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat zaalima wa ansa'naa ba'dahaa qawman aaxariin falammaa ahassu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Laa tarkudu warji'uu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum la'allakum tus'aluun. Qaaluu yaa waylanaa innaa kunnaa zaalimiin. Famaa zaalat tilka da'waahum hattaa ja'alnaahum hasiidan xaamidin. Nee na bari na dëkk yoo xam ne dama leen alak te fekk dañ ma doon tooñ, ma alak leen indi fa ñeneen. Biñ demee ba yëg ne maa ngi leen di alak, ñu bëgg a daw nag, ma leen bu leen daw, dellu leen ci noos ba ngeen newoon ak seen logement yu rafet ya ngeen yoroon. Ñu ne ñoom it ñu daal nangu ne yaa waylanaa innaa kunnaa zaalimiin, dañoo nekkoon di tooñ te xamuñu rek. Yàlla leen déedéet, bàyyi leen, seetaan leen. Famaa zaalat tilka da'waahum, ñu dañu di yooxu, di yooxu, di yooxu, ba mu mujj ma def leen am mboq moo xam daa tàkk ba kii. Yàlla ci Yàlla. Kon ngeen xam ne li ñuy génne ci loolu mooy ñu jëfandikoo ndigalu Sëñ Tuubaa, mooy kenn ku ne na xam ne waxtoom daa seer, na koy def ci lu am njëriñ.
Waxlam bi anna waxta saxsin min axas asiyaayihi fasxilan bil axas. Sëñ bi nee na ku ne na xam ne waxtu lu seer la, kon nag dee ko jëfandikoo ci lu seer la, lu la gën a tedd. Sëñ bi daana wax ne kenn ku ne boo amee luy jeex, fexeel ba am ci lu jeex, te adduna day jeex. Te ku ne sa ruu bëgg na lu baax, waaye sa yaram moo lay aay. War ruuxu kullifa an yusawwada lin nawa birran fa haa huwa baana xayru musawwad. Ku ne sa ruu sopp na yóbbuloo ñekk, waaye du ko mën ndax gée koy aaye. Bu ko defee lépp loo xam ne mooy tee suñuy jikko rafet te Sëñ Tuubaa aaye, nañ fexe ba bàyyi. Loolu mooy lenn lenn ci ñu koy bëgg a tudd. Ama hamiyatun wa kasratul qadam wa hiddatun wa dayqu sadrin.